Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Dama lay cadre, dama lay cadre fii. Waaye Papis waay, lépp jàmm.
Al mawti wallahu muhiitun bil kaafiriina yakaadul barq.
Macha Allah.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Lan moo waral tey teewaay bi ci Papis? Daanaka sax kenn du ko laajte, ndax Papis moom bu xewlee da ngay ñëw, ndax boo xewlee day teew. Waaye nu gis nga teel a ñëw tey toog nii, lan moo ko waral?
Da ngay wax rek xam ne laaj moom tey tey la, ndax Papis suñu frère la, xam nga kenn du ma gisee xewam naan ma loo fi def. Bii mooy xaw ma ñaata édition, te wax dëgg Yàlla yu ñu fekkee dañuy ñëw teew comme ni ñu koy defee chaque fois rek. Comme ni wax Papis di suñu rakk, lépp lu ñu nekk mu nekk ci, moo tax it moom lu mu nekk ñun dañ ci nekk quoi. Pare mu nekk jour koor, xam nga organiser fi ay cant, ay joxe ndogu, loolu sant Yàlla bu baax su koor gi nga xam ne moom dañ ci taamu def bu baax trop trop trop. Daana lii moom suñu yëf la, yëfu ñëpp la daal, ñëpp ñëw soutenir ko rek niñ ko bëggee, incha Allah Yàlla defee noonu bu soobee Yàlla.
Modou Lo roi des arènes nekk nii toog, Sénégal yu bari nag di ko xaar dernière sortie nga xamante ni ñu bari ñu ngi naan décembre di ngembale dina tooyal. Modou Lo coow li tàmbalee jóg, dégg nga léegi sëñ bi li mu wax, Tapha Tine toog na moom da leen bëgg te neen da ngeen ko ragal, lan nga may wax ci loolu?
Wax dëgg Yàlla nag, xam nga yaa may kii, mais tey moom du ay affaire lamb mu ñu fi indi vraiment. Xam nga cant yi muy ñëw jàppale Papis, xam nga loolu moo ñu fi indi. Et comme lu mënta ñàkk la rek, ñun ñu ngi ci daal, xam nga naka gum rek ñu ngi yaakaar ni xam nga féeg ci kanam mën na am lu sotti incha Allah, ñoom combat incha Allah ñu ngi am yaakaar ci loolu bu soobee Yàlla.
Décision bi nga xamante ne ministre de l'intérieur jël na ko ci wàllu làmb, ndax Modou def na ci ay jéego en tant que roi des arènes ngir nu mën a teel a ajji li nga xamante ni mooy aj bi nu aj làmb?
Ñu ngi ci, xam nga comme ay autorité la, te comme li am moom ñëpp la bett, te comme li may wax sax rek bugguma wax li nga xam ne xam nga aw ma ci benn xam-xam bu bari lool lool, ba tax na rek ñoo ngi am yaakaar sax incha Allah nañ ci am benn sorte buñ ci def pour gën a leeral quoi. Waaw, élément yi ñu bëgg bu dajee incha Allah. Pour ñu wax ci lu leer.
Mais dem nga ministère, dem nga ministère.
Non, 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 pas encore, wax dëgg Yàlla demuñu foofu. Am na ñu fa xam ne dañ fa war a dem, ñoo nga xam ne ñoo ngi ci terrain bi, ku ci nekk daal côté bi nga ci war a jàppee rek yaa ngi ciy def ay démarches quoi vraiment.
Ban message ngay lancé tey làmb ci wàllu apaisement? Ndax làmb wax dëgg Yàlla jamono yëngu na loolu ci wàllu violence ak loolu, yenn mbër yi nga xamante ni dañuy dem di xeex di dugg ci seen yoon newul. En tant que roi des arènes tey boo am message boo leen jàllale lan lay doon?
Loolu du dañ koy jagleel làmb rek, damay wax chaque fois rek Ñun Sénégal jamono yu mujj yi lu ñu gis dañoo am problème mu jeunesse, muy jeunes yu violent ci lépp. Xam nga dañuy wax làmb rek parce que làmb moo weex donc, mais da ngay gis lépp lu xew-xew lu bari ay nit di fa daje, muy ci politique bi, muy ci football bi, muy ci leneen ak leneen. Chaque fois boo gisee loolu rek di nga fa gis ay xam nga yi nga xam ne kenn du ko rafetlu. Te dama wax chaque fois rek, sport moom lu war a boole la, waru tàggale, tu as compris? Parce que tey muy man muy beneen mbër wala footballeur bi, liggéey bi ci la ñuy suñu gagne-pain ci la nekk. Kon tey waruñu gis dara li nga xam ne da koy gàqal wala da koy yàq, xam nga. Ba tax na ñun loolu dañ koy condamner fermement, xam nga, di wax jeunesse bi nañu delluwaat seen xel, xam nga, violence fajul dara, nañu bokk nekk ndey ak baay, xam nga. Sport la, dañuy dem uti kii lay am, kii lay ñàkk. Bu paree loolu bu amee ñu encouragé te dem suñu yoon. Sport noonu la. Gis ñi nga xam ne ñoo ay football day am yooyu, ñoo xam ne ñoo bokk koñ, ñuy tuddee ay derby, koñ bii muy unité 1, unité 2 war a football, ñoom ñu ne xeex seen biir, te pourtant ñooy ànd, ay copains, ay copines ñoo fa nekk.
Bien sûr.
Mais xam nga loolu wax dëgg Yàlla dara kenn du ko rafetlu. Boo daal jeunesse su Sénégal rek ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax, wax ne violence deful dara. Ñun jeunesse bi suba ñooy yor réew mi ëllëg, xam nga. Ba tax na suñu nañu rafetal nekk ni jëflante yeeg lépp daal vraiment.
Pokola mi ngi ci loxoy yoon, ndax seete nga ko?
Waaw, waaye Pokola ak Niang Ballo rek démb rek ñoo ngi ci wax sax, suñuy frère lañ, nattu dal na leen, dañu ñaan Yàlla d'abord nattu bi Yàlla teggi ko, ba li tax nattu bi dal leen ñoom it bu ñu génnee ñu bañ a dellootu ci loolu. Parce que am na lu nga xam ne nattu du weesul ci benn doomu aadama, ku nekk nattu dalay dal. Mais nag ñu gën a defaraat seen nekkin rek, li ma lay wax, ñoom ku ci nekk ambassadeur nga ci gox bi nga nekk. Tey jamono ju metti ji bu demee ñuy fay yow nga nekk jeune yi sax ndax ñuy wax ay millions da nga koy fayeeku, maanaam loolu waroo ko caaxaanee. Lépp lu yàq sa der, xam nga, wala di gàkkal sa der, waroo ci nekk, waroo ko cege, xam nga. Bu leen Yàlla génne ci nattu bi, ñoo ngi leen ñaan Yàlla génne ci nu mu gën a gaawee, bu ñu génnee ñu xoolaat toogaay bu baax a baax a baax, gën a teg affaire coono incha allah.
Modou, décembre nga mel ni tooyal, dama bëgg nga wax ko Sénégalais yi quoi, décembre.
Non, lu ñuy wax xam nga ku ne sa bëgg-bëgg ngay wax rek. Man tey maa jël break ne damay pause yi sam la gunge sama rakk tuuti nekk sama bopp.
Pause 3 mois.
Waaw, ba tey mun na pause boobu lool sax. At yi passé vraiment xam nga noppaluñu, at yëpp dañ nekkoon ci ay activité quoi, xam nga dañuy nekk ci yeneen mbir yi nga xam ne daanaka du sport rek. Te tey tant que yaa ngi ci sport bi yooyu mënoo ko doxal comme ni nga ko bëggee, ndax break bi sometime da ciy baax, xam nga, nekk say mbiru bopp tuuti quoi, leneen lu sport.
Dama am sama benn cousin boo xam te ne dafa feebar, jóge woon France ñëw fii, ay tànkam am problème, mais yow rek la bëgg. Dama bëgg nuyu ko, Cheikh na la tudd.
Cheikh na ziar ma ko bu baax a baax, xam nga.
Cheikh na Seck
Cheikh na Seck di ko nuyu bu baax, di nuyu tamit xam nga ñëpp ñu may bëggee.
depuis Saint-Louis. Ah,
Ak Cheikh na Seck borom Saint-Louis di la bëggee baax a baax, ak ñëpp ñi nga xam ne xam nga ñoo ñuy bëgg di sonn ci ñun te amuñu xam nga saa suñu gisee wala ñu déggante. Li may wax chaque fois rek, ñu lay bëgg moom ñu ci ëpp sax du ngay gisante ak ñoom, mais fépp fu nit nekk rek di ñu bëggee, jàppal ne xam nga suñu xol mu ngi ci yow, jox nañ la xol di wax xam nga ñu ñaanante rek Yàlla yokk ñëpp incha allah. Sénégal yi dafa jàmm bu soobee Yàlla.
ñu ngi lay jaajëfal, jaajëf.
Merci, jërëjëf. Yow
Yow.
ana Cheikh Diaw.